Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan ci interview bi ngeen ma defal. Fii ngeen ma fekk ci Mbour, ma ñëw seet si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalal fii, muy troupe théâtrale bi fi nekk, seen label bi.
Mbour TV Production.
Non, label bi ñu fekk si.
Ah, 3D Pro.
3D Pro. Xam man turi fresh yooyu duma ko mën a wax. 3D Pro. Waa Njukkal Aar bi ñëw seet si leen suba ba léegi ñu dalal ñu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci dalal bi ñu dalal.
Ba gis nga kankurang bi nga ñëwee tey?
Gis ma kankurang nag, man loolu ma jaaxal te ma ñëw Mbuur nii, waaye dama koo talul woon, maa ngi woon ci sama métier. Suba dinaa wëree kankurang.
Kon baax na.
Incha Allah.
Incha Allah. Daaw ñu gis ci suba nga ñëw defal ñi nga xamante ni mooy waa 3D Pro, nga nekkoon ak ñoom ci formation yooyu. Est-ce que mën nga dikkaat ci njariñ li nga xamante ni am na ko?
Waaw, macha Allah, am na njariñ loolu. Waa ñi nga xam ne ñoom lañ ñëw 3D Pro, ñuy kenn ki nga xam ne moo ko jiite di sama doom Sabali, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan ci lii nga xam ni moom idée bi ci moom la jógee. Moom moo xalaat ñëw sollicité ñu ni pourquoi pas waa Njukkal Aar bi ñëw fekk si leen fii ci Mbour, ñu def partage ak ñoom, parce que yàgg na koo bëgg ba xalaatoon ko ak troupe bu nekk Saint-Louis. Finalement mu seetaan sama benn interview bi ma def, du interview sa émission la DTV, muy guddi gi. Bi mu ko seetaanee, nee na dégg sama discours mu marqué ko, mu ne moom xamul woon ni dama yore ay xale. Donc après ci lan waxtaan, essence lu bari, mu nekk ku am taalube. Man lu ma nit jaay lu dul taalube ñoruma, waaye mu jaay ma taalube, jaay ma dal. Jour bi ma njëkkee woo, dana ma allo, ni ma mama. Ma ne ko yow lan nga ma wax yaay, danga maa xam ba ma wax yaay. Mu ne ma xaw ma lan la, sa yëg-yëg la rek. Ma ne la yaa booy, sama yaay nga. Ma ne ko man dëkk bi dañ maa mën a wax yaay. Muy reetaan ne ma man de moom sama yaay nga. Ma ne ko d'accord, jur naa la, parce que sama yaay nga daa foor. Waaye loolu la jëfeek man ci li ñuy déggante ba nin fi ñëwee tey. Donc li ñu ñëwoon pour def si ko, mën naa ne formation la, parce que atelier la, atelier la yoo xam ne nii dina la renforcer yow comédien bi, dina am yu bëri yu mu yokk. Doo ko mën a xam nag, parce que ñun suñuy atelier nee naa dafa fooye, dafa xaw a nuroog foo. Ñun bin ñu koy jàngal, seede Yàlla, bin ñu koy jàngal sax ñun, sama baat bi nag xaw na dee tuuti, ngeen baal ma ci li ma yendu la rek, moo tax baat voix bi xaw a kase. Donc ñun bi ñu koy jàngal, man même man dama daan ñibbi en tant que xale naan waa ñun ñii ñun théâtre nekkate yëfu dof loolu, ñii lan ñuy def loo nii, ñuy waxu lii di wax lee, di reetaan, di jooy, di yuuxu, di noppi, di def ay gestes yoo xam ne lii lan lay adu bokk ak théâtre. Man ma non, li bokkul ci théâtre dara. Mais après xam naa ne bokk na ci théâtre, ndax man bi ma génnee ma gis di ñëw ci man ci force, ci lu naturel luy ñëw ci man, du ma xam fan la jógee. Après ma delluwaat sama gannaaw, xam ni la ma doon jàng mooy ñëw ci sama yaram. Donc loolu nga xam ne moom laa jàng ba mu feeñ ci samay jeu, loolu laa def ci xale yi. Sabali tamit daal di koy souhaité moom que ne pourquoi pas ñun ni ñu koy defee ak suñ turum ñu partagé ko ak ñoom, te ñoom fekk na leen ñu am ko. Du question que ñun dañ ñëw pour jaay indi leen xam-xam bu ñu amul. Non, non, bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay xale yu am talent, ay xale yoo xam ne ki leen yor am na xam-xam, parce que moom it daf ko jàng comme ni ma ko jàngee. Te li may wax ni que théâtre, kii day jàng lii, kii jàngalee, ñu daje. Bu ñu dajee mën nga gis lu bees, mu gis lu bees, mais lépp rek fi ñuy dajee rek ci xam-xam la. Ñoo bokk yoon, ñun ñëpp ñoo bokk yoon. Donc jàngee na ko neneen, peut-être ma jàngee ko neneen, mais bi ñu dajee tey gis naa ci ñoom ni am na lu nekk ci ñoom. Waaye ñu nit li ñu xam ne moom lañ jàng, loolu lañ ñëw jox leen ko. Bis bu ñu leen wooyee ñoom it ñu ñëw wuy si ñu, ñoom it ñu indi seen bos. Nii ñu def ak ñun rek noonu lañ leen di defal, bàyyi leen ñu indi seen yëf, incha Allah ñu fekk si leen ci. Mais li ñu doon def moom ay atelier la yoo xam ne nit dafa war a jóge fii génn, ñu jox ko askan bi ñu jariñoo ko. Loolu nag il faut ñu defar suñu yaram ba mu nangu ko, il faut ñu am concentration, di concentré wu ba bu ñu joxee ay test ñu mën ko jàng, bu ñu joxee dialogue ñu mën ko këru. Loolu pour ñu def ko ci bokkoon na ci atelier yi ñu doon def. Man su ma neexee du ma wax ñuy ma def benn geste di nga xam ne lii laa wax. Kon say bët day wax, say loxo day joxe li muy wax. Loolu pour nga am ko, il faut nga mbapat yu bëri yu bëri yoo xam ne pour mu renforcer comédien bi ba mu fees. Comédien dafa war a chargé wu. Li lay chargé nag ba nga fees, ba boo génnee ci production loolu mën a génn, mooy yii ñu doon def.
Kon daal yoon la comédien bu ne nga dem jàngi théâtre.
Non, waaw. Boo ko jàngul mën nga def téléfilm. Mooy acteur bi dafa am acteur, am comédien. Acteur bi mooy ki nga xam ni dafa ñëw dugg ci métier bi, interpréter benn personnage, bu ci paree dellu ca la muy liggéey. Waykat bi mën na ko doon, mbër bi mën na ko doon, journaliste bi mën na ko doon, mannequinat bi mën na ko doon. Mais suñu métier bee nef ba nga xam ni da ngay nekk yow ci beneen métier, ñëw jouer tey rek, suba nga ne artiste comédien laa. Doo artiste comédien. Man maa bañ. Comédien mooy li ñu doon def sànq ci scène bi. Artiste comédien bi nga xam ne wala comédienne mooy li ñu doon def ci scène bi, mooy ki nga xam ne dafa mbapat théâtre populaire, théâtre sur scène. Loolu mooy théâtre. Moom sax moo tudd théâtre. Mais léegi xàmmeetuñu série, théâtre, téléfilm, cinéma, xàmmeetuñ benn. Da ngay gis ñu invité ay nit ci plateau, mënuñu décortiquer loolu te ni ay artistes lañ.
Mais nag ñun gëstu nañ ba xam ni bu nekk lii lay tekki, xam ni kii acteur la. Bu ñëwee suñu métier nekk acteur, dañ koy jàppee acteur la, coupé collé lay def. Téléfilm lañ ko invité, dëpp ko caméra yi nii. Su ma juumoon léegi mën ngeen coupé, su ma waxoon lu leen arrangé wul, bu leen neexee ngeen coupé wala ci montage ngeen dindi ko. Loolu mooy théâtre kii bi, téléfilm.
Xëyul rek def nekk ci téléfilm yi, ci télé yi, dafa jàngi théâtre ba mën ko soog cee mën a nekk.
Waaw, jàng naa ko, mënaguma ko, mais jàng naa ko, ndax théâtre xam nga kenn du ko mën. Métier la boo xam kenn du ko mokkal. Ba tey maa ngi soxla ku am xam-xam mu woo ma ba Kirikoro, ma fekk ko fa, jël ci li mu am. Adama Jara sama doom moo gën a nekk sama doom, xaw ma na laa ko mën a waxee, bokk na ci ñi gën a ndaw ci aar bi, mën naa koo waxee loolu. Mais damay jël ci moom, damay jël ci moom, parce que pour man aar loolu la, partager la, bul xeeb kenn. Linos mën na indi loo xam ne tey mën naa ci for loo xam ne suba su ma ko dollee ci man daf may gën a renforcer, parce que moom mu ngi doog a judd. Te xam nga at mu nekk ak la cay war a xew, mais weer bu nekk ak la cay war a xew. Gis nga ki mujjee judd day indi lu bees loo xam ne du lu mu jàng, mais luy ñëw ci moom la, don lay nekk, lu naturel luy génn ci moom. Kooku boo foree ci moom, yow mi nga xam ne yàgg nga tuuti, nga for ci ku ki ñëw démb, for ci ki bërki démb, ka jël yow tey nga boole lépp, defe naa da ngay gën a forcé wu rek, da ngay gën a renforcé wu. Donc loolu la aar, loolu la, mooy loo xam ne kenn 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 ku la ni mën naa ko, mokkal naa ko, du ko mokkal. Mais nag am nañ ay doyen yoo xam ni ñoom ay ndaanaan la ci Yàlla boole ñoom, ñu bokk ak ñoom ay seen, jël ci ñoom, bokk ak ñoom ay formation, jël ci ñoom. Tey loolu lañ ñëw di partager ak suñu doom yi.
Mais bi nga ñëwee fii, lan nga fi gis ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndaloon di liggéey?
Kontaan, kontaan boo xam ni am na commencement mais amul fu mu yem. Damay wax ni nag du ma gaaw a gërëm parce que damay bañ a gaaw a xarab. Bi ma ñëwee ci suba loolu laa leen wax, waaye nag sama maam daf maa yar, ma yàgg ci ay loxo ba bu ma la xoolee dong xool nii mën naa la wax yaay kan boo pare. Loolu Yàlla def na ko ci man, du lu may ndamoo nag, mais xëy na may suñu borom. Xool, waxuma la ñu yendu wala ñu lii de, xool bu ma la xoolee sa bët bii mën naa la wax ban bët nga ma xoolee yow, nii nga ma xoolee wala li nga ma xoolee nii nga ci jublu. Loolu Yàlla may na ma ko. Donc kooku nag bu ko Yàlla mayee loolu, bu yendoog yow suba ba ngoon ngeen partagé, war na am lu mu xam. Am na ñu ma jël ci ñoom lu bari, am na lu ma xam ci ñoom lu bari lu ma mën a wax, mais lépp lu rafet la, lépp lu rafet la.
Loolu leen di gën a dénkaat.
Li ma leen di gën a dénk, ñu topp seen metteur en scène bi, buñ ko xeeb. Saabali xale la, mais bu ñu ko xeeb. Nee naa la li may gis ci man dama koy gis ci moom, te ñi ma koy wax ci ñoom bariwul, mais barke Serigne Fallou du ma waxantu. Dama am lu nekk ci man, ma xam ko man, mais bi ñuy partagé ci téléphone waxante nañ ko. Ma ne ko man dafa am lu nekk ci man, mais dama koy gis ci yow. Ma ne ko man wóolootuma kenn, parce que am na ko wax loolu ci suñu atelier yi fële bi ñuy laajte qualité. Merci yow la. Mu ne ma man, mu ne moom du gaaw a wóolu nit. Après dama ni ko waaw, parce que nit ñee jubatul, ni réew mi dafa yàqu. Naa fekk yi bari, waxkatu lu dul dëgg yi bari, hypocrite yi bari, ñii wax lu ñu gëmul bari. Man dama xamul jikko yee yàqu, xaw ma nu mu demee noonu, mais nit ñi yàqu na, nan defaruwaat. Waay lu ma gën a metti ci askan mooy nit bu dul wax dëgg, nit bu diggante ak sa moroomu gor, nga wax kàddu mu wax kàddu, ngeen fas ko, nga fecci ko yow, te moom mu ngi fas ba tey. Nañu bàyyi loolu xel. Gore di paasewul nga wax ak sa nawle lii ngeen di def, mu ne la waa gis nga Saabali mi munoon nanoo sekk ak moom mu ñaaw de, wax ba départ ba ñëw sax egsi di ko woo duñ ko jot, moo fi am. Après lan la ñun du fu ñu déggatee seen tur, ñun dañuy daw, ndax ku ndobin rey sa maam boo seenee lu ñu daw. Mais wanuñu loolu, mënoon nañoo tiital de maramu ragal looñu, mënoon nañoo ñëwit ba egsi mu dig ma ci téléphone di ngeen am lii, bu ngeen ñëwee nii la ñuy demee, dinañ dund lii, dinañ def lii, diguma dara, ñëwal rek dinañ xool li ñu mën ñu def ko. Bi ma ñëwee lu ma am surprise la ci man, mais mënoon na nekk beneen keneenu nit dig ma yaatal xëcc ma ñëw xeeb ko. Moo tax ñu naan di nga dégg nit gis ko xeeb ko, ngay gis nit ci écran bëgg ko naw ko, ngeen miinante benn journée ngeen di yendu nga xeeb ko ci ay jikkoom yu matadi, ci jikkoom yu manqué. Nañuy éviter loolu di ñu dal. Kenn ku ci nekk fexeel sax nit di la seen bañ la, gis la bëgg la, seen la xeeb la, gis la naw la. Mais kanta di la seen bëgg la, nga jege ko rek mu xeeb la. Dal na ma ci man ci ay comédiens yu mag ma leen doon gis ci télé bi, ñuy tax may bëgg théâtre, parce que dañ doon jouer ay personnages yu yiw. Ma dem Arcos ñu daje link bu ndaw bokk benn kaar di ñibbi, muy kilifa ci aar bi, du ma tudd turam. Mais barke Mouhamed, jour boobu dama ñibbi man xeeb sama bopp, man ne lii du dëgg, mënu ma ko woon gëm.
Ndax lan loolu?
Dañu ànd ci oto ci kaar di ñibbi, mais dafa def lu doye di rek, wax bu doye di la wax rek, duma ko wax, du ma tudd turam. Mais man après dama ko xeeb ba nii may waxee ak yow, dama koy gis mais nawlootuma ko. Nawlootuma ko. Xale yi des fois ñu ne ñun amuñu idole, amuñu référence. Man leen ku royul kenn, kenn du la roy. Adama Diarra dafa am benn wax bu may wax, dama ko contre. Bu ngeen gisee artiste benn bi laa nangu rek bañ ko, bu leen ko valoriser, xaw ma bu leen ko song, bu leen ko wuti. Ankay nangu day jël cëru ko bañ. Nit da nga koy nangul pour suba yow ñu nangul la. Amul dama lay gis non dooma jaay stade ay jaay lii di lii soxora ngi ñëw.
Soxora ngi dugg. Pour man du noonu. Ki la jiitu ci néeg bu lëndam moo la yoon fi ngay toogee. Te nit tant que jege woo ko doo ko xam. Gis nga artiste bul ñëw, waaw, am na fu ma ko nangoo mooy bul ñëw rek ñooxu ko te xamoo mooy kan. Bu la trompé pousse la, yow yaa koy def sa bopp. Parce que métier bi mu nekk ci nga nekk, te lim ci bëgg a am suba bëgg nga am lu ko raw. Mais nag jox ko cër bi mu moom, jox ko wàllam ci nar wi, cër bi la ko Yàlla may. Am na succès te métier bi nga bëgg li mu am nga am ko ci, jox ko cër boobu, cëru moom moo la ci jiitu, xam na ci dara. Laaj leen su ma defee ak ñoom atelier yooyu, ku bëgg a nekk sa idole. Keroog yow laa ko defal, mu am wax bu mu ma wax ni ma non man sa mu ne ci émission la rek dañ ko invité woon, man damay def comme plateau ñu invité leen pour suba bu ñu amee invitation ñu xam ni ñuy communiquer. Yooyu sax dama koy def. Ma def atelier boobu, am ku ko invité, laaj ko kan nga bëgg, kan mooy sa idole ci art, mu ne aw ma idole. Moom nouvelle la ci sama kii, dama koy comprendre. Mu ne aw ma idole, ñu ne ko lu tax? Après mu ne non, aw ma idole, mais damaa bëgg suba xale yi nekk sama gannaaw ñu bëgg ma, ñoom ma nekk seen idole. Ma ne ko ku dul joxe cër kenn du la cër. Yow amoo idole, yow suba nga màgg nekk dara, ñooñu kenn du la idole loo, kenn du la nawloo. Ki idole, ma ne ko xam nga kon lan dul def idole? Ki def lu ñaaw ci aar bi, ki image am salte, ki niy seetaan di puus, ki mag dul seetaan, ki sëriñam dul seetaan, kooku moo jarul te idolo. Ki nga xam ni miin nga ko ci aar bi ay jikko, mais xamoo lan lay dund këram, lan lay dund ak nit ñi. Mais ki nga bu ngeen yendoo ñaari fan, wala ngeen partager ay téléphone, wala nga miin ko tuuti, wala nga xam ku ko xam, mbaa ngeen daje partager, nga xam ni kii am na qualité yoo xam ne yow naw nga ko, bu la neexee nga def ko sa idole.
Fan lañ mën a xaar Daaru incha allah ci ay projet yoo xamante ni mu ngi koy waajal?
Ay projet, waaw, bari na, bari na ak sama ñii, parce que man dama naan bu fekkoon maa yore tey àdduna, li ci ëpp ñoom laa koy jox. Man bu ma yoroon tey àdduna mu téye sama loxo ci aar, ñii ñooy sama troupe bi, ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo ma bëgg, ñi nga xam ni ñoo ma nangul, ñi nga xam ni ñoo ma topp. Lii yombul, du ñuy kase, bari na, ñoom ñoo fi teewal ñi fi jógewul. Munu bëgguñu woon sonal ñi ko di indi angaar tamit di leen sonal, loolu moo tax mu demee nii, mais du ñii kese. Mais yore ay xale yombul, mais ñu déggal la tamit yombul. Bien vrai que damay gis ci ñoom lu ma naqari, ñoom mën nañ ko gis ci man, parce que nit matul, mais dama am yéene ci ñoom. Barke Mouhamed, dama am yéene ci ñoom. Du ñoom kese nag, man dama am yéene képp koo xam ne da ngay dundee aar te ba pare bëgg ko te mu dëggu ci yow, nga dugg ci rek ngir teral say waajur, damay am yéene ci yow. Su ma sañoon li ma ci am ñu am lu ko raw, fi ma ci toll ñu toll fu ko raw. Donc samay projet mooy def naa quatre séries je pense, benn téléfilm ak trois, deux séries ak série bi ma defoon L'homme 12 métiers, moom laa mujjee jëf ci Tabaski bi. Maa ngi ci ay projet, am na bu may waajal nii, bind naa ko ba pare, Sëy ak Jonge la tudd. Sëy ak Jonge bëgg naa ci jël ci waa troupe bi quelques personnes ñu ñëw ànd kook ñun ñu liggéey ko. Donc maa ngi ci projet boobu, incha allah bu ko Yàlla sottalee bëgg naa ko liggéey moom it mu dem télé incha allah. Mais du ma bàyyi, man damay def lii, loolu daw ma xalaataat leneen. Comprendre nga lu ma mën a def pour xarmat, même bu fekkee dañ ci am wecce ñu yóbbu seen kër, buñ ci amul dara seen waajur yi leen di xool ñuy tàggoo chaque 15 heures ni ci daaro leen jëm di tàggoo tukki benn instant sax ñu seetaan leen am mbégte wu ah sama doom ji kat li muy liggéey maa ngi koy gis, soulagement la ba keroog xaalis di ñëw.
Bala ñuy tëj, li nga xam ni moom nga mujjee présenté pièce bi nii.
Waaw, Guux Ndeer bokk na ci projet yi. Guux Ndeer création la boo xam ni wax naa la ko Papa Jibi Samb mi nga xam ni moo fi nekkoon. Jibi Samb peut-être am na ñu koy fàtte, doomam mu ngi kees, pourtant comédien la, comédien la, kees la dëkk, dama fàtte turam, mais joué na ci waa Jànqeer lu bari sax, moom mooy doomam, moom mu ngi fi macha allah. Di gërëmaale Adama Fall, moom it kees la nekk, mais nit ku baax la. Sànq dafa am kàddu yu ma dénk yu daw sama yaram, xam naa génn na, mais maa ngi koy nuyu de passage parce que dañ fi daje rek ñu ngi doon gis artiste des fois ñu nekk ci bokk benn milieu ñu defee ni nii la nga fekk lu ñu gisee lu bari, mais bi ñu gisee tey gis naa ci moom taalibe ak yar macha allah. Guux Ndeer dañ koy njukkalee suñu magu théâtre muy waa Daaray Kocc, parce que Daaray Kocc nag ñoo fi njëkk a def téléfilm yoo xam ne macha allah da nga ciy gis sa bopp, da nga daan seetaan jooy wala nga seetaan dund histoire bi yow carrément ba mu mel ni que sa biir kër la xewee. Ñun bi ñu ñëwee ñun ñoo indi comédie, ñun dina ma neex, ñun ñoo fi ñëw indi 100% comédie, soulagement, soulager ñëpp, képp ku amoon problème ñu dindi ko, stress bi jeex. Mais quant à Daaray Kocc, drame à 100%, histoire bu boo xam ne day am ci biir kër yi, am ci famille yi, ñu ñëw teg ko fi. May nuyu Pape Demba Ndiaye de passage, sama nijaay la, sama xarit la, ah bi ma ko fekkee ci aar bi daf ma yaatal. Donc lii moom bu ma ko liggéeyee ba pare dinaa dem ba bureau, bien vrai que nekkatul ci côté bi mu nekkoon di produire ak yooyu, mais dinaa ci waxtaan ak moom parce que œuvre am la bu mu liggéeyoon muy Guux Ndeer, waxtaan ceeg moom ni ko dama ko bëgg a tas jouer ko fépp, bëgg naa ko comme fii laa ko njëkk a wane te pareegul, bu paree Keppaaru Maam bëgg naa ko fa njëkk a jouer incha allah.
Yaa dugg ci Dina ma neex, xam naa di nga ci ñëw tuuti rek. Bala ñoo tënk. Nga Naka nga doon dundee tey Dina ma neex ak tey jii nii fi mu toll nii ak fi mu la jot a yóbbu ci li nga xamante ni mooy ci milieu bi?
Dund comme?
Comme boo xoolee.
Succès.
Succès bi. Très bien, sànq yaa ngi ci doon dikk.
Maa ngi ci doon dikk. Succès moom musuma yóbbu, musul fakk sama ba. Mooy li ma wax rek, comme ñii li leen dal, dañu sonn ci aar bi, galère ci, daj ci lu ne. Ñii succès du leen jaaxal. Bis bu ñu siiwee du leen jaaxal. Ki mu jaaxal rek mooy ki tëb rek ni bël, ki tëb rek sonn ci, defu ci dara. Casting lañu xool, gis taaram, comme ni ma ko doon waxee, bëteem neex leen. Xooluñu jeu d'acteur, xooluñu talent, xooluñu dara. Dañ koy réparer comme réparateur bu yor machine am di réparer. Noonu lañ koy réparer caméra yeeg coupé collé ba mu baax, ñu teg ko jaay ko. Mu taxaw naan dama ay, fekk aayul. Wax naa ko sànq ci atelier yi. Donc kooku succès bu nanu xool ndax day yàgg. Bilaay succès du yàgg. Wala bu yàggee ndeyam liggéey na mbaa yéene na waajuram, wala dugg na ci peut-être bi mu ci duggee amul rek moo tax mu dugg ci peut-être pour buzz wala pour yàq suñu métier bi, peut-être mu jariñu ci. Parce que waaw, Yàlla xam kan moo baax. Mais kanta ñun fëkk yóbbuwuñu. Waaw, ndax loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, waaye li ñor tàbbi ak li nu gësam du benn. Ñun gësam indiwuñu, danoo ñor tàbbi. Merci beaucoup.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Li ma waxoon rek laay waxaat, gërëmaat ñi nga xam ne ñoo ñu dalal fii Mbour, di leen wax ni ko kontaan naa, waaye di ci jiital sama taaw bu góor bi, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di wax xale yi nanu bootuwaat ci ginnaawam, nan ko gën a respecté, nan ko gën a jox cër. Bu nu xool ci tolluwaayam wala ci jëmmam wala ci doyadeem, oyofam. Man des fois ñii seen oyof, sama oyof da leen di nax ban saaga ma. Ñii lu ne la, lu bon lu ne leen ma wax. Sànkee nee na ma: "Yaay, ñu ngi naan da ngaa baax fi te yaa gën a bon." Ma ne ko jërëjëf. Lu ne leen may wax, parce que des fois nit dina oyof ba lakk la, comprendre, parce que day nangu rek garaawul. Mais su respect jotee, ñoo ma gën a jox cër. Ñoom nanu ko jox cër, nanu def boole déglu ak topp, te xam ni fi mu la jële, fi mu leen jële, billaahi fi mu leen jëmee ko gën, te wéetatu ci nag, ndax ko am wéeruwaay doo neexe ba max. Tamaa ngi ci ginnaawam di ñaanal ñii jàmm ak salaam. Ñii awma lu ma leen fayee, ñii ñooy sama deuxième famille. Su ma leen gisul sax dañ may manqué. Su ma nekkee ak ñoom, lu ma metti woon fàtte naa ko ba ñu dem. Man dama bëgg théâtre ba bu ma feebaree, su ma demee fu théâtre am, ma gis fa benn comédien, damay wér ba ñibbi. Ñu yanu ma di ma defal ay biteel. Dama jëkk naan: "Yow yaa feebaroon nii ba ŋaang bi ngay dem, nga dem ñëw lii." Ma ne ko su ma gisee comédien yi damay wér, bu ma ñibbee laay feebaraat. Donc ñii ñooy sama deuxième famille. Man maa bëgg théâtre kat, maa bëgg théâtre ba bëgg képp kuy théâtre kat. Aw ma ci xolu kañaan kenn. Yàlla na ñëpp am jàmm. Merci beaucoup. Yéen tamit, cant ak ngërëm ñeel na leen. Sonn ngeen depuis suba ba léegi, yéen a ngi fi. Di gërëm animateur bi moom tamit, macha Allah, depuis boobu ba léegi mu ngi fi, waxul deful dal rek, yaru. Te ñii da ngay gis ñu yor métier bi, am ñu ci réew di ngay romb ñu lay sireti ak di la kii ak lii xaw, waaye kii macha Allah nit ku Yàlla yaru la. Xaw ma nu mu tudd, fàttali leen ma turam. Kee remplaçant yow la.
Benn la rek.
Grand-père, grand-père, merci beaucoup, merci beaucoup. Franchement, en tout cas daal ñun kontaan nañ, amuñu lu ñu leen waxal. Ñun kay ñoo leen di wax mbaa yeewuñ fi bay, ndax gan du yeewi bay. Ñun mbaa yeewuñ fi bay, samay doom dañoo ëppal réew, yeewuñ bay. Merci beaucoup, jërëjëf.